Saa su nekk jàkkaarloog ak yéen am internet Allô Sénégal, bonjour. Saa su nekk rek dañu tay di tay wax li nga xam ne moo nekk safko, waaye tamit topp ngeen topp Allô Sénégal. Ci loolee ñu jaajëfal leen bu baax a baax, di leen ziar ci suba si, di am njort na rek yéen a ngi am jàmm. Jaajëfal également équipe bu Allô Sénégal bi yëpp nga xam ne bu liggéey bi daal di yembee, lépp ci seen loxo la jaar. Ginnaaw programme riche bi nga xam ne dañ koy daal di am ci kër gi, muy jaar ci suñu loxo directrice des programmes Ndeye Asouba. Ci loolee ma ziar leen bu baax a baax. Moom nag lay bokkal plateau bi tout le temps, ñu fas yéene waxtaan li nga xam ne moo jëm ci wàllum actualité politique. Su ko defee, Adja, su ma daal di lay bàyyi nga nuyoog internet yi.
Fay naa la bu baax, Oumoul Khayri, nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi nga xam ne actuellement ñu ngi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Ñu fas yéene rek gannaaw jukki ba ñu faram-fàccee information yu ñu am, bokk ko ak ñoom, Oumoul Khayri.
Nan nga koy waxee? Faram lan? Faram fàcce.
Waaw.
Man de olof yooyu daf may rëcc, wax dëgg Yàlla.
Nee na jàngil ko.
Olof yu xóot yooyu moom dégg ma ko, Saalum laa dëkk nag, waaye. Ah, Yàlla baax na.
Xanaa daana woon def ko.
Waaye Adja Sow, est-ce que xam nga dara? Ni ki bi 4 avril bi jàllee ba léegi daal, dëkk bi dafa mel ni ñenn ñu ci bëri loolu lañ doon daal di xaar, ndax tey ni ki fan yee ci ginnaaw bi ñuy waxtaane li nga xam ne moo jëm ci wàllum loi interprétative bi nga xam ne le député Amadou Ba moo ko daal di proposé ci Assemblée nationale, ñu daal di koy voté nag, vote ba daal di lay jàll. Waaye maa ngi la doon wax ne fan yee ci ginnaaw fii ak ay fan yu néew, waa Takku Wallu Sénégal ñoom nag dañoo fas yéene takku ba mel ni naanaa ngir déposé la nga xam ne moo nekk ak recours. 17 signature lañ leen doon laaj. 17 signature yooyu nag daanaka daan nañ koy matal, ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee les non inscrits ñoo daal di mottali yooyu les signatures. Fi mu nekk nii daal ña nga fas yéene.
Xanaa Thierno Alassane Sall la.
Anta Babacar Ngom it ca la bokkoon.
Ah, ñoom it ñoo mottali ji. Ñoo
Waaw, ñoom ñoo mottali 17 signatures yi. Kon nag foofu la muy wane rek moo nekk la Youssou Ndour doon wax, mbooloo mooy doole. Gars yi daal takku nañ ba dëgër, fas yéene dem nga xam ne moo nekk ca Cour suprême ngir nag daal di ñaxtu la leen métti seen xol, li nga xam ne moo nekk abrogation bi nga xam ne moo jëm ci wàllum loi d'amnistie bi. Ñoom nee nañ nag li nga xam ne moo nekk loi interprétative bi gënalu leen, bëgguñu ko tey, bëgguñu ko suba, nañ ko daal di abrogé total, maanaam daal nañu daal di fomp lépp, mu daal di féete boor, ñu daal di jàll ci leneen. Lan nga xalaat ci li ne mel?
Umul, am na solo bu baax a baax a baax. Déjà toogoon naa fii daal dina la loi bi lañ koy daal di attaqué. Parce que it buñ ko attaqué, daanaka teg nañ ko ci seen ay droit, parce que bu ñu voté li nga xamante ni mooy loi d'amnistie bi, may nañ leen 6 jours. Maanaam 6 fan pour ñu mën a dugal seen recours. Léegi nag ci biir 6 fan yooyee mu xëy bu ñu dugalul recours, jàpp nañu ni loi bi jàll na. Moo tax dama doon wax keroog, am na ci ñoo xam ne ñu ni waa loi bi jàll na, fi ñu toll nii du ñu des lu dul topp ñi nga xamante ne ñoo faatoon xale yi, ñoo leen boomoon, ñoo leen torturé woon ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ma li leen déet déet déet, nañu leen def nànk. Ñu ni lu tax ñu war a mën a def nànk? Man leen fi ñu tollu tembe, may nañ leen 6 jours pour ñu mën a dugal seen recours. Bu ñu dugalee seen recours, parce que Anta Babacar déjà laata moo dem ci hémicycle bi, déggoon nga mu wax ko. Daal di ni ñoom waa Pastef dañoo daal di voté loi bi nga xamante ni mooy vitesse à xaw ma lan lañ ko waxee noonu. Daal di ni daal dañuy làkk doom dóor doom. Maanaam dañuy protéger ñi nga xamante ne tey ñoo doon, voilà, justice à deux vitesses, dañuy protéger ñi nga xamante ne ñoo doon taal, di protéger ñi nga xamante ne ñoo doon yàq. Daal di jël ñi nga xamante ne tey yàq googee ak taal googee moo tax ñu yóbbu leen ci kaso yi, ñu bëgg a jël ñooñu teg leen ci kaso yi. Dégg nañ ko mu wax loolu laataa moo dem si hémicycle bi. Kon bu ma ñëwee nga wax ma ni ma am na ci ñoo xamante ni dem nañu feccale ji, damay jàpp ne Thierno Alassane Sall daanaka du ma ko ci génne, mais Anta Babacar Ngom également du ma ko génne ci ñi nga xamante ne ñoo demoon feccale ji li nga xamante ne feesul woon. Léegi nag umbul, li nga xamante ne feesul, kan moo tax feesul? Askan bi. Parce que askan bi ñoo yoroon vote yi. Askan bi ñoo doon voté ci élection législative yi. Askan bi ñoo décidé jox majorité pouvoir bi. Kon jàpp nañu ni décision bii nga xamante ni pouvoir bi jot na ko, askan bi ci njëkk ànd. Léegi nag dafa am benn minorité. Minorité boobu noonu mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum kujje gi. Donc ñoom bu ñu demee ba ni ñoom matuñu bay dem di wuti ay non inscrits pour ñu ñëw mottali leen. Kon war nañu xam ne décision bii nga xamante ni moom la waa Pastef jël, te ki nga xamante ni mooy Amadou Ba moo ko daal di proposé fii ci Assemblée nationale. Jàpp nañu ni loolu la askan bi bëgg, loolu la askan bi gëm, ba taxoon ñu jox leen majorité ci Assemblée nationale. Benn ñaareel bi. Aïssata Tall Sall nee na lii nekkul loi d'amnistie, mais beneen loi bu bees la boo xamante ne waa Pastef ñoo ko créé. Bu bokkul ak bi fi Macky Sall tegoon. Bu bokkul ak ñoom li ñu war a mën a dindi, parce que nee naa la article premier bi la ñuy daal di coppi, génnee li nga xamante ne tey jii nii mooy ñi nga xamante ne ay acte, ay faits politiques. Bàyyi ci li nga xamante ne tey mooy li nga xam ne mooy ay crime de sang. Boo nee crime de sang nag mooy ñi nga xamante ne dañ leen a torturé, dañ leen a faat, dañ leen a def leneen ak leneen ak leneen. Donc kon tey moom bu demee ba ni loi bi dañ koo daal di modifié. Nee na nekkatul, déedéet, nee na modifié wuñu loi bi, nee na loi bu bees la ñu indi.
Am na sax ñu naan Ay Dañoo violé li nga xam ne moo nekk loi bi.
Am na ci droit.
Ginnaaw sax ñenn ci député yu bëri ñu nekk ci ku déggee dégg nañ ko waxee fan yee ci ginnaaw. Nee nañ nag loi bi dañ ko daal di teg ngir seen arrangement, comme ni ko waxee, làq doom dóor doom. Or que ñëpp xam nañ ne ki yor wàllum justice du maître Ousmane Diagne, dégg nga li mu waxoon, amul kenn koo xam ne tey jii war nga mën a def li nga xam ne méngoowul ak yoon mu di la ci farle. Ndax loolu yi tamit kon buñ ko seetaanee dina jaar yoon?
Gis nga seen motif rapport boobu ñu yóbbu.
Oui.
Seen recours bi. Motif yi xam nga lan la?
Oui.
Ñii dañoo modifier loi bi. Ñii ni nouvelle loi la, maanaam loi bu bees la. Ñaar yi lañ teg. Ñii nee nañ dañoo modifier loi bi te jarul, jaarul yoon.
Oui.
Ñeneen ñi ci des ni du modifier wuñu loi bi, mais loi bu bees dañu andi. Mais loolu ba léegi umul xayri yoon may na leen ko. Ndax bu ñu jàppee ni ñoom ñooñee li waa Pastef teg jaarul yoon, bu leen neexee ñu bind seen recours.
Am nañ ci droit.
Comme ni ñuy jugé nit mu jàpp ne nañ ko jugé baaxul, mu def recours. Ñoom noonu la ñu def. Donc nag fii ak 6 jours, umul xayri, daanaka dinañ xamle ndax loi Macky Sall bi mooy jàll ba tey wala loi bi nga xamante ne mooy loi Amadou Ba bi, parce que moom moo ko proposé, moom mooy jàll ba tey. Beneen bi ci des mooy, umul xayri, bu fekkee ni loi bi dafa rek daal di jàll, dañ koy daal di jébbal le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu daal di ko promulgué. Bu ko promulgué, ñu daal di ko yóbbu ci journal officiel bi. Waaye nag bu fekkee ni dañoo jàpp ni c'est incompétent, maanaam dañoo daal di dàq ñi nga xamante ni mooy recours bi, boobaa aussi du ñu, maanaam bu ñu leen nangulee, bu ñu nangulee waa APR ni leen dëgg la, Assemblée nationale amul droit di abroger, amul droit di modifier, amul droit di changer, yooyu noonu, bu boobaa kenn du ko jébbal le président de la République. Mais bu fekkee ni loi bi Amadou Ba bi moo jàll, dañ ko daal di jébbal le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu promulgué ko. Bu ko promulgué ba pare, ñu yóbbu ko ci journal officiel. Bu ko defee liggéey ba nag daal di door. Bu ko defee nag, wax dëgg neex Yàlla, justice daal di am liggéey. Dama lay jox exemple comme yaa ngi rappelé wu étudiant boobu Balla Gaye bi ñu faatoon. Gis nga comme noonu, bu ko defee ñu daal di jébbal mbir mi yoon, ñu def seen liggéey. Bu fekkee ni def nañu liggéey bi, ki yoroon arme bi daañu ko xam kan, ban jour la ñu tiiré arme bi daañu, parce que bu fekkee ni dañuy génn, maa ngi dugg ci affaire tonton Fall Mao nag. Bu fekkee ni dañu nekk ci justice, par exemple nga nekk ci benn corps, boo leen waree génn ci terrain bi, xam nañ ñu ñu jox arme, xam nañ ñu ñu joxul arme, xam nañu yi arme yi am bal, xam nañu arme yi amul bal. Donc kon loolu yaakaar naa ne bu ñu demee ba lii jàll, incha Allah, um xayri, képp ku faatoon doomu aadama, jàppal ni préparé te sa kaso dina taxaw, ndax ñi nga xamante ne ñoo distribué woon armes yi, xam nañu ñan lañ ko joxoon, yan jour lañ joxoon bi kii arme bi, yan jour lañ joxoon kii arme bi, ban bal moo tiire kii, ban bal moo tiire kii, ban bal moo tiire kii. Dama lay jox exemple bu gënul sori. Ci kaso bi par exemple, comme kay man dund naa loolu, daanaka boo demee di jëli ji paaka pour ñu dem ci waañ bi pour ñu toggi, boo ñëwee jëli paaka, dañuy bind sa tur, bind ñaata paaka nga jël Voilà, ñaata paaka nga jël.
fi paaka.
Maanaam Ndeye Astou dem jëli paaka ci waañ bi, de ci bureau bi. Maanaam paaka yi kenn du ko bàyyi ci waañ bi, mais ci bureau yi lañ koy bàyyi. Tey man su ma demee jëli ji paaka, dañu naan Ndeye Astou Ba ci boppam enregistré ko, ban heure nga ko jël, ñaata paaka nga jël.
Dañ koy enregistré.
Léegi nag bu paaka manqué, kan la ñuy laaj?
Yow mi ko jël si woon.
Kon nag jeex na.
Kon loolu yëpp am na ci.
Ndax loolu lépp ci am.
Mu ngi noonu. En tout cas ñoom waa Takku Wallu Sénégal daal dina, comme ni ñu koy waxee, dañoo takku ba dëgër. Yow seen
Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Yeewu nañ ba dëgër te.
Ah, yoon may na leen ko. Xam nga dëkk bi moom dañoo nekk ci démocratie. Nekkatuñ fi di def la loi du plus fort, nekkatuñ fi di jaay doole kenn. Lii ñu def nii, yoon moo leen ko may. Léegi nag bu ñu demee tamit ba yoon nangul leen seen ñaan gi ñu ñaan, nañu gore te xam ne yoon am na ci réew mi. Parce que nag lii kenn du leen ko bañal. Fi ñu toll daal dañuy toog di déglu li nga xamante ne mooy résultat final yi. Bu fekkee ni génn na, ñu jox ko le président de la République, nañ jàpp ne loi Amadou Ba bi moo jàll. Bu fekkee ni nag dañoo daal di jàllale seen loi aussi, ñu daal fii bàyyi loi bu Macky Sall bi. Ñaar yooyu ñoo ci mën a am, umul xayri.
Mu ngi noonu, am na bu baax solo, Adja Astou. Ginnaaw loolee yi tamit, fi ay fan yu néew dinañ daal di am la nga xam ne moo nekk boobule tontu wala jóge ci Cour suprême, ginnaaw bu ñu yóbbee li nga xam ne moo nekk boobule recours jëm ci li annulation wu abrogation loi d'amnistie bi. Ndax ñoom waa APR wala sax waa Takku Wallu Sénégal, ñoom daal nee nañu li nga xam ne moo nekk cette abrogation partielle, te tonton Fall sax nee na abrogation partielle amu ci, soit ñu abrogé ko, soit ñu bàyyi noonu loi bi.
Waaye ñàkk abrogé wu ko, dañ ko interprété. Man nee naa leen.
Nee nañ ne ñoom interprétation bi arrangé wu leen, parce que tey jii bu fekkee ne on a laissé ces personnes yi nga xam ne ñoom ñoo yàq, ñoom ñoo taal, nañ ci boole ñi nga xam ne aussi ñoo faat bakkan ak ñi nga xam ne dañ leen torturé. Ci fàttali sax nag, plainte par Abdoulaye Touré ba tey mu ngi ci table bi, ndax ka ko taxoon déposé boobu les plainte du kenn ko dul Pape Malick Ndour. Nee na moom moo recruté ay nit, ñu jàpp ko dóor ko ba muy bëgg dee. Loolu yi tamit mu nekk ay cas yu bëri yoo xam ne daanaka.
Pour loolu ñu accéder ci.
War naa leer.
Il faut que lii jàll. Pour loolu ñu accéder Il faut que lii jàll.
lépp tënku na ci lii.
Il faut que lii jàll pour ñu mën a jàpp, topp ñi nga xamante ne tey ñoo doon torturer, topp ñi nga xam ne ñoo doon faat bakkan, topp ñi nga xamante ne tey jii ñu ñoo tëjoon kaso yi, ñoo tëjoon xale yi ci kaso ci ba amul, ci lu amul benn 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 yoon, amul benn motif et tout. Il faut que lii jàll pour ñu mën a yegsi ci loolu. Léegi nag fi ñu toll nii, duñu def lu du toog déglandoo comme ñëpp, ñu xool ana lan la yoon di décider ci lu mel.
Waaye laataa ñu terminer ci boobu les ponk aussi, man Ndeye, li ma xaw a jaaxal ci mbir mi mooy Xam nga dañ ne état de droit, ñu ne réew moo xam ne tey jii dañoo soxla ñëpp, kenn ku ci nekk rek li fi xewoon diggante 2021 ak 2023, ñu daal di ci andi ab lumière boo xam ne kenn ku ci nekk di nga xam fooy féetee.
Mooy lan?
Ñu on parle de cette loi d'amnistie, ñu ne des responsabilités sont partagées diggante kan ak kan, acteurs yi nga xam ne moo nekkoon ñi sur le terrain ak ñi nga xam ne ñoo nëbbatu woon kenn gisu leen, ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon yónnee ñi faat seen ñi ñu faat, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo faat ay bakkan. Loolu yëpp mu mérite ay éclaircissement. Waaye tey jii loi bi buñ ko, par exemple recours buñ koy boo ca Cour suprême, ndax Cour suprême moom yi tamit bëgg naa xam li nga xam ne moo fi xewoon ci at yee passé, mu nekk diggante 2021 ak 2023, wala ndax dañuy nangu recours bi, loolu yëpp daal di nax saay, loolu yi tamit.
En tout cas, Cour suprême mooy ndeyu charte réew mi, ndeyu charte réew mi. Moo couvrir ñëpp, moo féete kaw ñëpp. Léegi nag fi ñu toll nii, umul xayri, comme li ma la waxoon rek, nañu bàyyi ñoom ci boppam ñu, parce que ñoom duñu def, nekkaluñ fi le président, nekkaluñ fi, parce que gisoon nga Macky Sall ba mu bëggee pousse élection yi, ñoom ñoo taxaw ni ko loolu du ci dem, muy Conseil constitutionnel. Ñoo taxaw ni loolu ànduñu ci te loolu du dem. Léegi nag comme kay ñoom ñooy ndeyu charte réew mi, dañ leen di bàyyi ñu dem ñu yëg ñu ak seen cëggal guy ñu décider. Maanaam lu ñu décider it, askan bi daan ci ànd ak ñoom. Parce que tamit nekkatuñu ci réew moo xamante ne le président de la République lay toog fee naan li ma la wax nii def ko, wala premier ministre toog fee naan li ma la wax def ko, wala keneen ak keneen toog fee naan kenn lu ma kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa voix bopp. Ñëpp jël nañ seen indépendance gannaaw indépendance bi nga xamante ne moom lañ féete keroog mul xëy.
Oui, mu ngi noonu, am na solo bu baax, Ndeye Astou. Ba bu ko defee rek ñu daal di àddu jëm ca la nga xam ne.